عسير ما لم يره نسير وزن إلى أني هناك أسير عسير ما لم يره نسير وزن إلى أني هناك أسير.
Waaye bokk na ci li tax nit mën a saytu économie boppam ba mën a saytuwaale yeneen économie yëpp, mu bàyyi xel bor, moytu ay bor, ndax bor bokk na ci li nga xam ne day njoñ nit ki ba dootu tale ci dara, waxuma di tale tal di tal lu mu dimbalee nit, li mu dimbalee kenn. Yonente bi muslu woon na ci noteelu bor: a'uuzu bika min ghalabati dayni wa qahri rijal. Te bor bu woyofoon, sun borom dana ko jéggal ki dee ci xare. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni bépp bàkkaar sun borom dana ko jéggale ba mu des bor. Bor moom yaa kan ko seqalu dina ko seq, waaye sun borom du ko jéggal kenn. Kon loolu ba tey nit ki bu bëggee saytu ab dundam, bëgg a saytuwaale ñeneen, fokk mu bàyyi xel di moytu bor. Ligne bi nga xam ne ba tey borom xam-xam yi dañ ko rëdd di ci teg nit ki pour mu mën a économie, mën a sàmm économie boppam, mën a sàmmaale ñeneen, mooy ngay xool li ngay am, nga fab genn wàll nga dépensé ko, la ca des nga denc ko ngir waajale ko bis bu agsee ko, ndax àdduna suñu borom moo ko tërale muy neex tey, boo liggéey mu naqari. Kon loolu dañuy bëgg nit ki mu am yëg gu toll ni bis bi muy neex mu bàyyiwaale xel bis bi muy naqari. Loolu dañuy bëgg nit ki di ko bàyyi xel. Naka noonu dañu lay conseil ñoom woo boroom xam-xam yi nga xam dañoo jëm ci yëngutu ci wàllu économie, ne la ba tey boo demee ba sa bakkan puus la ci jënd dara lu bokkutoon ci sa programme bi nga programme woon ci weer, loolee nga war a jënd, nanga ko waajal une semaine mbaa nga waajal ko un mois, ndax bakkan moo xale ñooyam, lu mu bëgg lu ne day bëgg daal mu daal di am ca saasi. Te boo ko waajalee une semaine mbaa nga waajal ko un mois, mën naa am xelam génn ci, mën naa am sax nga gis ni ñorut. Kon loolu bokk na ci li ñu lay dimbalee pour mën a saytu sa wàllu économie. La ci des mooy weer wu ne nga xool li nga ci war a dépenser, nga di ko programme ne weer wi nangam bii moo ci sama dépense, ba noppi nag teg ko noonu, teg ko à côté. Loolu ba tey bokk na ci liy dimbale nit ki ci nu muy saytoo alalam ak nu muy dimbalee nit ba mën a saytu alalam. La ci des mooy nga yemale say bëgg-bëgg, ndax bu fekkee ni foo sémbu dara ba mu àgg nga sémbu leneen, dana mujj dootoo tala dimbale kenn. Te nit ki, sunu borom li ko gën a ñor mooy nit ki bàyyi xel ëllëgam, bàyyi xel ëllëgam. Waaye boo sémbee lii terrasse bi moom bu àggee moom dana baax, ba mu àggee nga sémbu weneen étage ci kaw ni ndax gan ñi dañuy bari, moo tax kii moom bii moom naa ko àggale, moo ko àggalee dina baax. Bu àggee ngeen waaye kër ga barab sàngam nag dama fa am kër goo xam dama faa bëgg di fa féex, di fa liibar ndànk par ndànk rek, googu bu àggee dana baax. Ba mu àggee ngeen ne Dakar mu ne su dem di kër dal ci këri jàmbur yi ndax dafay xat, léegi fokk jéemawul kër gu Dakar moom dana ci baax. Ndax loolu ku ko topp dimbalee ci kenn, dimbalee ko sàkku ceeb sax lu tax. Moo tax yooyu yëpp lu mat di bàyyi xel la ngir mën a saytu suñu diine. Dañ lay conseil ni la marché ba boo ciy dugg da ngay fexe ba wut listub li nga bëgg a jënd, nga xam ne ci kër gi nga koy xalaatee ba bind ko ba noppi. Bu ko defee boo demee leneen luñ mën a xoyme ci say bët nga bañ ko jënd léegi, ndax fekk na nga bind ab liste ba noppi. Loolu lépp nii day dimbale nit ki ci wàllu économie. Bi suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nag ne al ulamaau warasatul ambiyaa yi, mooy ni boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonente yi. Mel ni kon damay wax ni sëriñ si ñoo fi taxaw taxaw ay yonente yi. Kon sëriñ si war na ñuy bàyyi xel ñetti mbir yooyu yi nga xamante ne moom lañu wutoo yonente bi.
Muy dundub ruug nit ki ci jaamu Yàlla, di ko soññ ci jaamu Yàlla. Waaye nag nga bàyyi dundub xelam, te mooy sos ay jàngukaay yoo xam ne waxuma sax ñu jàngal leen alxuraan ñu mokkal ko rek di ko tajwid, waaye ñu xam la alxuraan di tekki, muy dundu xel. Mu des it wàllu économie bi, ñu bañ leen a bàyyi rek ci seen pexe bopp ak seen test si bopp. Ginnaaw bu ñu fabee mbir yépp jébbal nu ko, dinu bàyyi xel, ñu itam ñu di leen bàyyi xel ci ñett yooyu yépp ngir ñu mën a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëgg yi ak wuutu. Kon bu ma waxee sëriñ si jàppale taalibe yi ci wàllu économie, jubluwuma ne ñenn ci taalibe yi nañ fa seen alal di ko joxe, léegi ñeneen ñëw ngir jël si ko nga jox leen ko, loolu tegul ci yoon. Sëriñ Saliou ci ay jamono dafa jënd ceeb bu bari ba dongo yi di waxtaane naan sëñ bi dafa wax ne daa bëgg dongo yi di dundee lu mel ni li nit ñi dundee ngir dem bu bari bi mën a wàññi ko. Bañ ko analyse noonu mel ba ñëwee ba toog ak moom ni ko dongo yi de ñu ngi sant bu baax a baax ci ceeb bii nga jënd. Mu ni ma sàllaaw de teguma ko ci bakkan ak dara, waaye da di mbay mi ñuy bay asaka ji su ma ko jëloon di leen ko jox mën naa am ñii jot ci ñee duñ ci jot, te mu wóor ma ne su ma ko jëndee ab ceeb dana leen bégloo, te sëriñ bi daana fa asaka yi ñii tarbiyawu di leen ko dundale, te moom lépp lu mu def ci yoon wi aw yoon la ca. Ni ma lii képp laa jublu, muy asaka ji laa fab noonu ngir di leen ko dundale, moom laa jëndee ceeb noonu. Daal ne te it lii seen morom taalibe yi indi ma di ko fabaat di leen ko dundalee, sama xel da ko nanguwut. Nga xam da leen di bëggal lu leen lew domm, mooy li ñuy liggéey dañ koy liggéey ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bañ koy liggéey dana xool moom fa mu koy dugal ci loo xamante ne njëriñul jullit yi la, waaye nag ñoom seenu ñaq buñ ko bu mu naax saay nañ fab asaka ji dundal leen ko, seen moroomi taalibe yee dem di liggéey lañ andi ñu teg ko fi dugalal leen ko fañ dugal seen liggéey bee, loolu moo gën a teg yoon. Waaye nag bu ma waxee ne ñu jàppale nit ñi ci wàllu économie, la ma jublu mooy lañu sosee kon ay kër yu rafet yu bare bari yu amatu yemukaay, ñu di ko sosee ay liggéeyukaay, donte ñaari place la boo xam ni dana mën a jël ñaari nit ba ñetti nit ñuy liggéey sax. Loolu dimbale économie réew mi la, dimbale économie réew mi la, dimbale ñi nekk ci suñu ginnaaw day tekki. Waaye tekkiwul sax fab xaalis di ko joxe, ndax fab xaalis di ko joxe moom ku ci dugg yi doo jàll. Moo tax Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa amoon xalaat yu gudd ci fànn kooku may waxe noonu, ndax moom moo jëkk a xalaat ni Touba chômeur bi dafa bari, muy taxawaalukat yi amul luñ jàpp dafa bari. Moo doon lijjanti ci benn projet boo xam ni projet 25 milliards la ci niñ ko waxee, ngir bëggoon a liggéey ay usine ci Touba ak li ko wër, ngir bëgg a wàññi limu ñiy toog loxoy neen. Kon loolu ba tey lu ñu war di bàyyi ci suñ xel la, bàyyi xel ni ñu war a dundalee dimbalee nit ñi ci seen wàllu ruu, mooy di leen digal jaamu Yàlla, tabax jàkk di leen ci soññ. Noonu lañ leen di dimbalee ci seen wàllu xel, te mooy di yokk xam-xam bi jamono bu ne, li fi am ci xam-xam ñu saytu ko, la amagutoon ñu jëggaani ko andi. Naka noonu ñu di leen jàppale ci seen wàllu dund, te mooy di seet liggéeyukaay yoo xam ni dana mën a jël mbooloo ba dana mujj taxawalukat yi ci mbedd mi mën a wàññiku. Loolu lu mat di bàyyi xel la, muy continuer projet yooyu. Kon bu nuy tënk li ñu wax, dama koy tënk ci ay baat yu néew. Mooy ba ci jëkk mooy fokk ñu jóg xool li ñuy tuddee mawaarid iqtisaadi yi, te mooy buntu yi mën a génnee alal pour nit ñi mën a am luñ jàpp. Fokk ñu sàkkaat ci pexe, bàyyiwaat ko xel. La ca jëkk mooy jëmmi doomu aadama bi. Doomu aadama mooy kii gën a rëy ci ku ñuy buñ tàmbalee di yëngu ci wàllu économie, moom la ñu war a jëkk lijjanti ba noppi. Ndax nit ki mën naa am alal ju bari waaye du am xam-xam bu mu ko saytoo. Kon fokk ñu jàppale nit ñi ci jàpp ba loolu ñu mën koo saytu, defar nit ba mën a saytu alal. Mbaa bu mënta saytu alal it ñu defar ko ba mu yor jikko ju rafet yoo xam ni buñ ko saytuloo alal mu mën ko saytu. Ñaar yooyu rek fi nekk, ndax kii day am alal doo am xam-xam bu mu ko saytoo, kii am na alal bëgg borom doole bu ko dimbale, borom doole boobee jikko yi baaxul ba buñ ko dénkee mu yàq ko dem. Léegi loolu kon defar nit ñi ba bu ñu amee alal am xam nañu ko saytoo, Defar nit ñi ba buñ amul alal ba borom alal jël leen di leen saytuloo alal, ñu am ci ak maandu te lu toll ne duñ yàq alal jàmbur. Loolu tomb bu am solo la boo xam ne dañ ko war a jàngat. Ba tey li ci ñaareel bi ci li nu gën a ñor ci soññe bi mooy bàyyi xel loolu yi, muy loolu li ma waxoon ni Serigne Cheikh Mbacke doon na ko xalaat, muy ay projet yoo xam ni day tax nit ñi am lu ñu jàpp ba somal bi wàññi ko. Loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la ci ko suñu borom defal ndimbal, moo xam ci wàllu xel la, moo xam ci wàllu xam-xam la, wala ci wàllu alal ba ngay taxawal dara. Ginnaaw bu ñu defaree nit ki ba noppi nag, jàngal ko it nu muy téyee bopp alalam, jàngal ko nu muy fexe ba am alal, ñu jàngal ko nu mu koy téyee, nu muy téyee alal ji ba du ko pasar pasare, du ko yàq. Loolu kon mooy liñ jubloo tënk ci tomb yi ñu doon wax. Ma jàpp ni saa bu ñu ko doxalee noonu nii, muy ñetti tomb yooyu ñu jël ko, defar nit ki ci wàllu xelam, defar nit ki ci wàllu jaamu yàlla ba mu amul ragal yàlla ba lu bari du ko ñeme, ñu wut nag ay liggéeyukaay ak nu ñu leen pousser ñu liggéey, ñu won leen ligne ba ñuy jaar ba duñu yàq la ñuy liggéey. Bu ñu ko defee loolu mën naa indi ak defar bu rëy ci société bi ñuy dund. Ndax bu ñu amee société boo xam ne duñ jëflante ci riba, am société boo xam ni wor day dañ ci ñoom, boo ñëwee ni leen lii marque sàngam laa ci bëgg, ñu won la lay jar 10, won la lay jar 5, won la lay jar 4 dërëm, te duñ la won mukk lay jar 2 dërëm la 20 lay jar. Bu ñu demoon ba am nit ku mel noonu, kon bu boobaa danañ àgg ci jamono ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, neewoon na danañ dem ba jëmmi jamono nit dana yor ab sarax di wër comme ko jox du ko am. Mën naa gis nit sax di ko ko jox, kooka ne ko démb de ba ma ko joxoon ma soxla, waaye tey ma soxla. Te loolu lépp la ko mën a maye mooy tegu ci ligne bii munu rëdd la. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Su borom dafa saxal ci alquran ni nit ñi bu ñu amoon ak ragal yàlla, li mu leen di digal ñu di ko jéem a def seen kem kàttan la mu leen tere. Waaye nag digal yi nun dañ koo gàttal ci jàpp ni mooy julli, woor ak jàng alquran ak yéen dem, waaye fekk ndigal yi ba ci commerce moom yi sax nga jàpp ne lii boo ko defee da ngay perte, boo ci xoolee ndigalu yàlla boo ci jaaree perte du ci am mukk ci àdduna, su borom moo ko garanti. Te dafa am benn borom xam-xam bu woy ni juróom benn mbir dana sabab wërsëg ci alquran, te yépp sax ci alquran. Asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa: tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadaka listigfaaru wa taharruku wal kullu fi lqurani jaa mudraku, lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali. Mu wax ni lii sabab wërsëg juróom benn mbir la yoo xam ne yépp sax nañu ci alquran. Ba ci jëkk mooy tuqaa, mu ni suñu borom moo ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Tawakkul, mu ni suñu borom moo ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh, képp ku sukkandiku ci suñu borom, suñu borom dana la doy. Salaatun, mu ni julli bokk na ci lii sabab wërsëg. Suñu borom moo ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narsuquk. Kon nit julli nga fonk ko di ko fonkloo sa njaboot bokk na ba tey ci lii sabab wërsëg. Sadaqa muy sarxe, suñu borom moo ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqin, lépp loo joxe rek danaa la ko wóotalal. Kadaaka listixfaar, jéggalu suñu borom, jéggalu dafa mën a sabab wërsëg. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraaran, loolu suñu borom moo ko wax. Wa taharruku nag mooy juróom-benneel bi, mu wax ne famshu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi, mooy jóg di sàkku, jóg di sàkk pexe mooy juróom-benneelu liy sabab wërsëg. Mu ni waaye nag sunu réer moo tax nun lii nuy sonal rek lañ jàpp ni moom képp moo mën a may wërsëg. Loolu Seex Mal Aynayni mi doon magi wu Seex Sadibu moo ko wax. Te it lu mat di bàyyi xel la muy wàllu économie, ndax bépp société boo xam ni seen wàllu économie xam ñoru leen, xam-xam ñoru leen, société buy toppe képp la ñuy doon ba faaw, waaye duñ jàll mukk ci àdduna.
Te it li am mooy li Salih ibn Abdul Xudus wax, muy ñaar rekk a fi nekk: man naasu illa aamilaani, fa aamilun qad maata min atashin wa axaru yaqiqu. Mu ne ñaar yi rekk nekk, nit ñi ñaar lañu, kii dafa màndi ba lab, kii aw mara ko rey. Te loolu bu ñu xoolee ci société yi moo ci yaatu lool, ñaari nit ñooñu, muy ki màndi ba lab, muy am lu la ëpp lool ba giijal ba xamoo ñoo koy def, ak koo xam ni noonu nga amee lu la ëpp rek noonu la manqué lu mu jàpp moom. Kon bu ñu saytoo nit koo kii, xool wàllu xel, wàllu ruu, wàllu yaramam, xool ni ñu koy saytoo ci wàllu alalam, kon rôle bokk na ci rôle yi nga xamante ne alal dana ko jouer, man koo defar, muy dana tabax nit, tabax nit ku baax, ku mën a lijjanti àdduna. Ndax bari na ci africain yi tardement boo xam ni la leen ko teg mooy ñàkk alal. Ndax nit ki bu tollee ci di lijjanti fu mu dëkk ak lijjanti lu mu dundee, kooku dadul am jotu taxaw fenn di fa étudier ay masala bay am xam-xam. Ka nga xam nag weesu na ko bu yàgg ba am lu mu jàpp, kooku mën naa saytuwaale mbooloo, mën naa saytu mbooloo moo xam ni da leen di puus bañ jàll. Ndax am na benn borom alal bu faatu woon bu yàggul, ba ñuy lim lam def, wax nañ ni junniy nit, junniy xale yoo xam ni moo leen dugal ñu tàmbali certificat ba am doctorat, am na ko ci lu baax. Junniy nit, tabax na nangami 300 école, tabax na, wut na ci ay handicapé lu mat 300 nit ñoo xamante ni léegi dañ, waxuma sax ay handicapé, ñoo xam ne dañ leen a foree woon ci mbedd mi, mu jële leen, wuti leen ay kër, saytu leen, di leen dundal, jàngal leen ba ñu qualifié. Loolu wut nañ ci lu mat 300 nit. Kon alal ci bu fekkee saytu nañ ko ni ko diine bëggee, ci li gën a mën a defar ab société la bokk, ci li gën ci àdduna la bokk. Waaye nag bu fekkee nag léegi dañ ko saytuwut ni mu ko waxee it, daanaka ci li yàq la bokk. Kon fexe ba dundal ruux société, waaye bala moo mën a dundee ba tey nit ki daa defaru ba noppi rek. Fi mu toll nii, li nu gën a sonal mooy kenn ku ne ci noonu da ngay beru ci ab côté di yëngutu ci dara, di ci yëngutoo noo xam ni keneen di yëngutu ci leneen, keneen di yëngutu ci leneen. Te bu ngeen matoon ñetti nit képp takkatoo, la ngeen di yëngutu dana fulu ñeenti yoon. Waaye day mel ni Yàlla danoo natoo jaxasoo société mënuñu ko, ndax la ko gën a waral mooy mën nga koo bëgg, waaye koo ko àndal nga dul gis, ndax warkat yu bari. Lépp nag ba tey mi ngi delluwaat ci ñu war a gën a defar nit ñi ci wàllu ruu, defar leen ci wàllu jikko, ndax bu wàllu économie ñëwee mën a jàll. Waaw, ndax nii nga xam ni kenn ku ne day beru rek di jéem, dem na ba ci daare alxuraan yi. Maa ngi ko doon jàmbat bëkk démb, di wax ni sëriñ bi ginnaaw bi mu sosee, bi mu ñëwee ci dëkk bi sanc si ko, daf ko sance woon alxuraan ak xam-xam ak tarbiya. Léegi dafa mel ni ñeenteelu tomb bi nga xam ne mooy murit bi ñëw rek jébbalu, doon muritu takkoo, nga xam ne day jébbalu rek dem, bu amee addiya ñëw jox ko delluwaat. Dafa mujj mu mel ne dañoo toll ci jamono boo xam ni murit boobu képp mooy dox, waaye ñii doxuñ. Léegi nag ma bëggoon ñu saytuwaale lépp, di saytuwaale daara yi, di saytuwaale daara yi alxuraan, di saytuwaale xam-xam bi, saytuwaale tarbiya gi, doog a saytu nag murit yi nga xamante ne dañoo jóge ca mbedd ma dajale seen addiya ñëw di ko dox. Wala daal bu ñu ko defoon, ragal naa ne suñu borom dana defal tawfiix, gën noo defal ndimbal. Yal na Yàlla defal dégg ak topp.
عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير. عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير.
إن الذين بايعوا الرسول